Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fas yéene ànd ak yéen ci naafile yi ni ñu ko tàmbali woon, di ñaan sunu borom mu may ñëw fekk ak tal ba ni ñu ko tàmbalee ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey ci juróom-ñeenteelu guddi gi ci weeru koor, ñu am ci ñeenti raka, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, mu tekkee tabat yadda trois fois, ñetti yoon, lixlaas benn yoon. Quatre raka la, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, tabat yadda ñetti yoon, lixlaas benn yoon. Incha Allah, sëriñ bi nee na képp ku ko def, des na ko ca bindal tiyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp, te dana mel ne wàccee na ab kaamil. Te tey des na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at, muy 70 ans yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane koo julli. Te dees na jël ñaari malaaka ñu ñuy far ay ñaawteefam, di ko ca bindal aw yiw ba di ko ca bindal aw yiw ba bit penc ba. Te Yàlla dana ko nangul ay julleem ak i kooram, te it dana ko dimbali, dana ko taxaw itam ba kenn du ko mën a lor. Bokk na ci it, sunu borom dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te it bu bis penc waaw, sunu borom dana ko boole ci ñi nga xamante ne si du maam duñu fa gis leen lu ñuy ragal wala lu leen di jàqaloo. Te it dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti aljana yépp, mu xool ba ko ca neex mu tabbi ja, te it deesu ko xisaab. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe Abo Ibrahima Mbacke Fadlu, jërë ngeen jëf.